Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 24 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 15 ci weeru février ci atum 2023. 24 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere ak watandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adabaka yawma tabaatu ibadak. Allahumma qini adabaka yawma tabaatu ibadak. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul, sunu boroom dina ko dimbali àdduna ak alaaxira. Xadis bi al Bayhaqi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasara aqaahu bi zahri al gayb nasarahu llahu fi dunya wal axira. Rawaahu Bayhaqi. Waxtu julli yi: suba waxtam naa tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, timis 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett, gee 20h24, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h29, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, di so 19h09, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.